Noonu la. Yaa ngi dégg? Non, en fait,
Bu décidé yëfi njublan.
Quand j'ai vu les images et tout, après dama toog di xalaat. Ma delluwaat xalaataat jour bi arbitre defee coup final.
Coup de sifflet final.
Coup de sifflet final. Xoolal sama baaraam bii nii ak sama téléphone bi, gis nga ko, xam nga téléphone bu bees la. Voilà, foofu la tojee sama baaraam bi, parce que damaa daanu ci ndekete man mag laa, mënuma daw daw toog booy tarxiis daal, moto bi jaar ci téléphone bi.
Non.
Sama loxo bi fii yëpp xoosu. Xam nga, oui, mais moment bi may daw di génn sama ko, dafa bëri ay boo yoo xamante ne ay Pastef lañ, dama leen di romb, du ma di leen nuyu, duñ ma faale.
Oh là là.
Mooy daf ci am ñoo xamante ne dama leen di romb di leen nuyu, duñ ma faale. Ki ma ci gën a xàmmee, nga xam ne moom laa ci gën a xàmmee, nga xamante ne su ma ko joxee loxo sax daf may du mooy.
Moom nga daw kott ko.
Non, dama génn rek fekk muy génn, moom daf ma yenu.
Daw ak yow.
Waay, yuuxu « on est champion », ñu yuuxu, jubilé, ànd dem. Xoolal nekk, xoolal, ñu ñëpp doon benn.
Ndeysaan.
Xàmmewoo ki am, xàmmewoo ki ñàkk, xàmmewoo ki la bëgg, xàmmewoo ki la bañ, ñu jubilé ndoo. Ñu jubilé ndoo, gaynde yi ñëw, biñ ñëwee nga gis ñëpp génn ci mbedd mi. C'est-à-dire mbooloo mi ngay gis foofu noonu nekkul mbooloo mu nga xamante ne dafa am benn corrélation politique wala religieuse wala ethnique wala quelque chose comme ça. Ñëpp drapeau Sénégal, maillot Sénégal la ñu yoroon, doon delloo njukkal gaynde yi. Ñu fàtte suñ lépp. Ñu maanaam réconciliation bi nga xamante ne moom lañ doon wax naan mënta nekk, ñun ñu réconcilier wu en un laps de temps. Ñëpp réconcilier wu. Ñëpp doon benn.
Ñëpp fondre dans la masse.
Ñëpp waaw Ñëpp, voilà, ñu mu nekk benn mot d'ordre, mooy sargal gaynde yi. Ñu ànd ak ñoom, gunge leen, gunge leen ba ñëw biir palais. Biñ ñëwee, gis nañu ne opposition comme pouvoir comme société civile, ñëpp invité nañ leen ñu ñëw. C'est le lieu de delloo njukkal le président de la République Bassirou Diomaye Faye, parce que tamit nag nit su defee lu baax da nga koy wax. Bassirou Diomaye Faye, su ko neexoon bañ a invité l'opposition, su ko neexoon, parce que mooy le président de la République, su ko neexoon taxaw ci maanaam fàttaliku démb, bañ a yónnee carton d'invitation ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa APR wala jege ñaale Macky Sall yi. Mais njortu naa ne même bu fi Macky Sall nekkoon fii Sénégal fii, dina ko jox carton d'invitation pour mu ñëw.
Ne ko Ñëwal.
Et ñi ñu jox carton d'invitation ñu ñëw aussi, gàcce ngaalaama, parce que en 2022 wala 2023 am na ñu fi joxoon carton
Dem nañ.
Ñu ne Demuñu.
ñëwuñu. Donc ñoom ñëpp ñëw nañ, saafonte nañ, Youssou Ndour nuyoonte na ak Ousmane Sonko, tàppante nañ, way na, kontaan nañ. Donc loolu ñu war cee jàng ne li nga xamante ni moom la ñu tabax te Cheikh Anta Diop, Mamadou Dia, Léopold Sédar Senghor ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu baax ñi, ak les résistances armées et pacifiques, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xeex, ñoom Lat Dior, ñoom Albouri, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon kursi, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñoo ñëpp.
Les résistants.
Oui, nga xamante ne ñoom ñoo tabax une nation ba fii ñu toll nii. Na loolu ñu tabax noonu, ñu jël ko teg ko suñuy loxo, ñu jàpp ne loolu ñu tabax, ñun dañ ko war a gën a taaral, dañ ko war a gën a rafetal. Ñu war ci jàng ne c'est-à-dire réew du développer ci division, c'est pas possible. Te mën nañ ci jàng ne Sénégal maanaam mën nañoo éviter cette division là. Ma jàpp ne mbooloo mi ñu gis démb, image yi, pour man nekkul image kese, mais pour man dafa am message bu ñu Yàlla di wan. Message bi ñu Yàlla di wan mooy ñun Sénégalais yi mën nañoo génnee rancune, mën nañoo génnee mero, mën nañoo génnee xaajaloo suñu biir, doon benn suñu ko bëggee. Et doon benn boobu noonu moom mooy war a mën a tax ñu mën a liggéey réew mi.
Et puis Youssou l'a rappelé hier, Momo, ci speech am moom itam bi mu woowee ba pare, maa ngi ko dégg mu naan Sénégal lii mooy Sénégal. Boo ñu booloowee lu ñu yootu jot ko, et puis loolu cax la.
Non, loolu mooy Sénégal. Moo tax ma jàpp ne nag projet bi nga xamante ne ñoom amoon nañ ko bi ñu doogay egsi au pouvoir, ne dañoo war a réconcilier les Sénégalais. Man, pour man, comme football moo dem ba mën lii, mën a boole nit ñëpp, war nañoo toog, maanaam ñu à un moment donné, même bu dee benn quelques mois la, ñu teg suñu appartenance politique, ñu teg rancune bi nga xamante ni moo doon dox suñu diggante. Ñu bañ a fàtte démb, mais ñu tegee ko de côté.
Un gouvernement d'union nationale.
Oui, ñu jéem a avancer ensemble. Et ma jàpp ne bu ñu avancer ensemble rek, Lu ñu mën, lu ñu bëgg danañ ko am, ndaxte Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu ni booloo leen ci buumu Yàlla bi te bu leen tàqali ko. Ma jàpp ne nag ñun Sénégalais yi dañoo
Ak jamaatu rahma.
Waaw, ak jamaatu rahma, dëgg la.
Mbooloo ci la yërmande Yàlla
Waaw, yaa ngi dégg, ma jàpp ne nag tey.
Oustaz yi tey dañoo rakkaaju de.
Non, ma jàpp ne nag lii.
Yéen koor gi di ngeen def grand plateau yu rafet rafet.
Non, parce que Non, parce
Ah waaw, loolu moom Junior, bu dee yaa ngi may dégg, loolu mën ngeen waaw, parce que aay yi dafa rafet yeggale.
Rek yeggal.
Yaa ngi dégg, nga xam ne traumatisme la.
Waaw.
Aay yi dafa rafet.
Acharnement psychologique.
Tey li Sénégal am démb, ñu xool ko xam ne lii mën na nekk, nañu ko essayer.
Surtout.
Mag ñu baax ñi, nañu jéem a woo les hommes politiques, ñu waxtaan seen biir, parce que askan wi bu ñu xaajaloowee rek, homme politique yi ñoom ñoo xaajaloo. Nañu essayer liñ gis ci politique bi, nañ ko liñ gis ci démb ci te football boole ñu, nañ ko jéem a essayer ba xam ndax dina avancer.
Et puis Momo, bu ñu taxawee foofu, moi j'ai vu hier une opposition très responsable.
Ah ouais.
Et une opposition boo xamante ne nii, man démb gëm naa ni lépp lu ñu yëkkati wala ñu teg ko, réew mi tax ñu teg ko, parce que bëgg sa réew weesuwul sa couleuru dëkk indi sacre bu toll ni Coupe d'Afrique muy pour une deuxième fois. Hier, l'opposition a répondu à l'invitation du président de la République. J'ai vu Amadou Ba.
Amadou Ba,
J'ai vu le FDR. J'ai vu Anta Babacar Ngom. J'en ai vu, j'en ai vu. Ça aurait été une autre opposition peut-être irresponsable entre guillemets, dinañ ne non, duñu dem à l'appel de ces gens-là parce que, mais yooyu yëpp la ñu teg ci suuf pour dem répondre à cette invitation, sachant que c'est le mot Sénégal qui en sort gagnant à the end. Kon loolu itam dafay baax ñu koy soulever, parce que peut-être dans d'autres circonstances wala ça aurait été une autre opposition un peu moins responsable, doon nañu décliner cette invitation-là.
Jëlal.
Pare nga? Waaw. Man fi may sofee rek moom mooy démb la wàllu Sénégal di soog a Sénégal seen wàll bokk démb lañ ci soog a jot. Li tax ma ni démb la Sénégal soog a jot wàllam moom mooy démb la Sénégal yi yëpp, muy dimanche, lundi, mardi, vraiment Sénégal yi yëg ni ñoom ñëpp benn intérêt bi la ñu amee.
Muy réew mi.
Muy réew mi. Da nga ciy jàngat nag ni kon ndekk ñun ñëpp bu ñu bokkee, mën nañoo bañ a bokk gis-gis waaye bokk bëgg-bëgg. Mais ñun suñu problème mooy du ñu bokk gis-gis, du ñu bokk bëgg-bëgg. Bokk bëgg-bëgg bi moom moo doon ñu gañe coupe bi, andi ko ci réew mi, ñun ñëpp ñu doon ci benn. Footballeur yi muy équipe nationale fexe ba union boobu ñoom ñu trouvé ko. Mais ñoom xamoon nañu li leen di xaar un jour. Ahmed Ndoye wax na ko, nee na équipe nationale xam nañ li leen di xaar moom mooy fi réew mi toll ci ñàkkum xaalis, division bi ci am ak yeneen ak yeneen yi ci am, nga xam ne ñoom liñ ci war a participer mooy ñu andiwaat coupe bi ngir sénégalais yi bég, mais sénégalais yi doon benn. Mais ñaari réew yi nga xam ne nag ñoom ñoo doon jongante ci final bi, mooy avant li nga xam ni moom mooy final bi, Maroc da doon supporter Sénégal 100%, Sénégal di supporter Maroc 100%. Loolu nag li ko andi woon mooy dafa amoon benn jubóo ci ñaari dëkk yooyu ba nga xam ni boo jugee Sénégal di dem Maroc doo dagg visa. Te am nañu réew yi ñu gën a jege, ñu bokk ak ñoom frontière, bu ñu dee dem, ni ñu koy waxatee tif, Maroc dañuy dagg visa. Moo tax Serigne Moustapha Sy defoon appel bi ni nañu sóoraale diggante bi ci li ci xew ci jàmmoo ji ba bu ko football yàq. Loolu nag am na loo xam ni commencé na cee feeñ. Moom mooy coupe bi neex na lool,